Bikum Macky Sall ak ñim àndaloon waxuñu dëgg sénégalais yi, fa ñoo pasar pasaree xalalu réew mi ci xanam gu jéggi dayo, 300 milliards yoo xam ne fañ koo dépensé te amul benn trace. Ñu ne déetawaay 1800 milliards yoo xam ne fañ koo leb ba pare fa réer mër, kenn xamul fuñ ko dugal, bàyyi fi bor boo xam ne 80% ci PIB bi la. Xibaar yu garaaw yooyu nag du samay kàddu, Ousmane Sonko njiiti jëwri ni moo ko wax démb bi muy janoog taskatu xibaar yi ngir wax sénégalais yi li ñu fekk ci réew mi ci wàllu koom-koom ak wàllu xaalisu. Libération ne xibaar yu garaaw ba jéggi dayo ba tax Ousmane Sonko fa wax na Macky Sall fay ñëw ci kanam yoon leeral sénégalais yi. Naka noona Amadou Ba fañ koy topp moom it ci wàllu yoon mu leeral, Abdoulaye Daouda Diallo fañ koy topp ci yoon mu leeral, Moustapha Ba bi fi yoroon finance moom it fañ koy topp ci wàllu yoon mu leeral. Jëwriñ ju ñu dénk wàllu yoon na jëf ji fa garaaw, fa yéeme, fa doy waar, moo tax faaw yoon def liggéeyam, faaw ñu topp leen ngir yëf yi leer. Réew mi yéen a kaay na lii fa ñaaw, fa garaaw, fa jéggi dayo li nguuru Macky Sall gi nekke woon ci réew mi. Yor yor yéen a kaay na ko faala ci yokkal Ousmane Sonko fa wax démb ne 605 ci ay milliards yoo xam ne fañ koo jëfandikoo ci foo xam ne ba léegi mënuñoo wax ne fii la, maanaam fañ koo sànk daal ci gàttal, ndax kenn fekkul ko ci compte yi, ak 1800 milliards yoo xam ne fañ koo leb mu ne may kenn xamul fuñ ko dugal te sénégalais fañ ko war a fay. Ñu ne déetawaay Macky Sall ak ñim àndaloon xibaar yi ñu doon jox partenaire u Sénégal yi muy ay FMI ak Banque mondiale ak yooyu lañ leen doon wax ci ay chiffres dara du ca dëgg, fañ doon tappale chiffres yi. Le mandat yéen a kaay na Macky ak ñim àndaloon faa leen jàqal de, fañ leen a kepp ndax seen mbóot yi démb Ousmane Sonko ak ñam àndaloon fañ ko huññi. 24 heures yéen a kaay ne démb bi Sonko yi di wax noo yow fa ngay tiit, fa ngay jaaxle, fa ngay jàpp sa gémmiñ, kenn mës ta gis li ni mel ci gravité ci wàllu tappale xalalu askan wi. Le Soleil yéen a kaay na ko loolu la ñuy wax carnage financier. Enquête yéen a kaay ne tuuma yi fa garaaw ba jéggi dayo yée tét tét noonu lii fa hëpp. Wal fa jër yéen a kaay ne Sonko fa génnee démb livre bu ñuul kukk bu Macky Sall ci yorin wu bon wu ñu yoroon alalu askan wi. Bés bi yéen a kaay ne la Sonko waxoon kay ci réew moo xam ne fañ koo fekk mu yàq démb fa wane firnde yi. Turbine yéen a kaay ne gouvernement bi daal démb fa wax carnage. Vox Populi na ko Sonko fa def li ñuy wax état des lieux, waaye xibaar yam génnee démb fa garaaw, fa jéggi dayo. L'évidence na ko ay carnage, tappale mbuxum moom la ñu wane te lii nag fañ ko digoon sénégalais yi moo tax def nañ ko fa caa yokk nag. Moom Ousmane Sonko da am na audit yoo xam ne mi ngi continuer te tey jii wàllu finance, économie ak budget ci la ñuy wax tooxi doona yi ci am moom la leen di wax, waaye am na yeneen tooxi doona ci yeneen fànn yoo xam ne xajul fi sax tey ñu leen koy wax te saa bu jotee nag danañ leen ko wax. Moom Sonko ci boppam foox na man maa faa jommi, faa waaru ndax musumaa yaakaar ne yëf yi garaawee na nii te danañ fekk ci réew mi doxalin bu jaarut yoon, wàllu ger, wàllu parparloo, pasar pasare xalalu askan wi, ñiy lebal Sénégal xaalis ñu leen di wax loo xam ne du dëgg. Jëwriñ ji ñu dénk wàllu koom-koomu réew mi na ko faala ci yokkal 2019 ba 2023 Macky ak ñim xàndal fa ñoo waxoon ne 65% moo am ci bor PIB bi te loolu du dëgg, fañ cee wàññi 10 point, kon 75% la. Naka noona déficit li matut ci budget bi fa ñoo waxoon ne 5,5% la ci PIB bi, fekk loolu du dëgg, 10,4% la. Ba tax jëwriñ ji ñu dénk wàllu yoon Ousmane Diagne ne gars yi moom faaw ñu topp leen ci yoon, yëf yi leer, képp ku ci taqe fa nga ñëw leeral. Ousmane Sonko mel ni ku naan ko Macky Sall nag moo ca njëkk, Amadou Ba, Abdoulaye Daouda Diallo, Moustapha Ba, ñii moom faaw yoon xoolu leen ñu leeral. Mais lii fa garaaw. Laas yéen a kaay ne fa mel ni Sonko moom fa tàmbali campagne ba ci élection député yi. Bougane Gueye Dany na ma ne de loolu laa jàpp, gëw ma ne Macky ñi ma àndal xanaa bokk duñ daan nekk di wax lu du dëgg suñ partenaires yi te faa leen di wax leen na réew mi nag fu nar a métti la nar a jëm ëllëg, ndax ñii ni ma dégg ñuy waxee fa ñuy campagne di ko nëbbu. Mamoudou Ibra Kane journaliste bokk ci farandooru Amadou Ba na ma ni faa jàpp ne Sonko fay campagne. Lii yéene kaay na man faa xamut chiffre yi mu wax démb ban dayo la xam. Dakar Presse yéene kaay na ko waa yow xanaa fa ngaa dégluwu démb Sonko, lii fa garaaw, sénégalais bu nekk fa nga cee war a jaaxle, ñaawlu ko tamit ni ñu pasar pasare xalalu réew mi. Yow ngay wax lan? Turbine yéene kaay ne waaye Sonko li mu wax fa tax fi mu toll nii signature Sénégal dootu xamante dayo, maanaam tubaab bi dootu ñu wóolu lebal ñu xaalis. L'évidence yéene kaay na ko yow it xanaa fa ngaa déglu loolu Sonko tontu na ci démb, nee na suñ partenaires yi FMI ak Banque mondiale wax leen liy dëgg liñ fekk ci réew mi def nañ ko te ñoom it fa ñu cee encouragé rafetlu ko ba pare fa ñuy continuer jàppale ñu ndax lu du dëgg du yàgg. Moo tax ñu wax sénégalais liy dëgg liñ fekk ci réew mi ci wàllu xaalis. Su boobaa nag faay xoo sénégalais yëpp ñu takku xam ne yëf yi dana métti waaye ñun suñ liggéey mooy fexe ba saafara jafe-jafe yooyu te fañ koy def de na seen xel dal. Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne Sidi Diop, président chambre de métier bu diwaanu Kaolack ndangaan, nekkit leader politique ba tey jiite regroupement pour la promotion des artisans yu Saloum, fa jël dogal ni ki démb moog regroupement am ba ne wote député yi di ñëw Pastef la ñuy jàppale, fa ñoo bëgg a jox Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye majorité ca Assemblée nationale. Bi muy janoog démb taskatu xibaar yi moom Sidi Diop ci teewaayu président chambre de métier bu Diourbel, délégation chambre de métier bu Tamba ak bu Kaffrine, ci mbooloo mu bëri ak ay responsable, fa leen a wax ne bés ni ki tey man Sidi Diop ak ñi ma àndal ña nga ca gannaaw Pastef, jàpp leen ci wote yi sans condition nag, ngorowuñ ma seetiwu ma leen, waaye faa gis ne comme sénégalais yi fa ñoo tànn Bassirou Diomaye Faye, man fay ànd ci bëgg-bëgg sénégalais yi te njiit réew mi li mu bëgg mooy jub, jubal, jubbanti te man faa bëgg réew mi. Ñun artisan yi Kaolack yi nag bokkuñu ci coalition artisan yooyu ñu dégg na fa ñu bokk ci wote yi, déedéet, mbooleem artisan yu diiwaanu Kaolack ñun Pastef la ñu àndal. Xanaa léegi leer na. L'évidence yéen kaay moo ñu ko xamal. Leer leneen lu leer ba yegg ca naññi ja mooy ne léegi lañ doon laam-laamee fa leer naññi 17 novembre wote député yi fay xam ndax opposition bi seen kuréel ga ñuy wax ATEL xam ngeen fa dugaloon kalaame ca Conseil constitutionnel ngir ñu dàq wote yi ndax décret président ba fa ñoo wax ne jaarut yoon. L'Observateur fa ñoo xëy di ñu xamal.
Ne Conseil constitutionnel dàq nañ seen kalaame boobu, maanaam fañ leen a wax ne décret bi jaar na yoon, kon wote yi fay xam, dem leen ngeen waajal seen bopp, jeex na caaxaan faaxee. Vox Populi ne ñi nga xam ne nag ñoo bëgg a bokk ci wote yi, 49 liste la, 49 liste la ak juróom-ñeent, fa ñoo xamal tirage au sort bi. Libération moom fa ñoo xamal ne Lat Diop jàllale nañ ko ca kaso ga. Aay les si ko yéen a kaay ne li tax ñu jàllale ko ca kaso ga, fañ koy toppee 8 milliards. Tuuma yañ gàll ca kawam nag mooy fa këpp kees xalalu askan wi, moom Lat Diop, ba pare fa tappale xalal, ba pare fa setal xalal joo xam ne setut. L'Observateur ne Mame Mbaye Niang moom it fan yii fañ koy xoolu, fay dem ca kanam attekat ba ak yeneen ñaari ponkal yu nekkoon ci nguur ak Macky gi. Ba tey L'Observateur fa ñoo xamal na Robert Bourgi fa génnee ab livre tuddee ko "Ñoom xam nañ ne man xam naa lépp". Fa koo dooree ca million dollar bu Ablaye Wade ba, wax na ca Macky, Karim Wade, Sarkozy, jëflante réewum France ak Afrique, fa leeral lépp. La mu leeral moom la Soleil yéen a kaay mooy démb fañ doon fàttaliku suuxu batalo Joola, fa ñoo xamaloon nag ay jotaay ca Ziguinchor. Loolu baax na. Li baaxut nag mooy tappale mafia bu toll ci 8 milliards buñ amal ca port bu Ndakaaru. Yaw seetal, fa xam ay tappalekat yoo xam ne fañ doon génnee ay marchandise te duñ ko déclaré, waaye gars yi képp nañ leen de. L'éveil yéen kaay moom fa ñoo xamal ne Ndakaaru Njaay fa ñoo jot seen wàll ci mbënd mi. Yàlla ja fa faa taw ndox mu baree bari. Ndakaaru Njaay quartier yu bëri fa ñuy tëmb, mbedd yaag kër yaag fa fees dell ba rembat ak ndox. Li fees dell Ndakaaru Njaay laneen lu dul ndox mooy ay nit ñoo xam ne bitim réew lañ bàyyeekoo, maanaam ci réew Afrique gu ñuul gii dend ak ñun, fa ñoo ñëw nag Dakar di yalwaan ca mbedd ya. Ay maire yu ànd ak seeni doom mboco rocc yu ndaw, dégguñ sax olof, ci mbedd yi la ñuy fanaan, dëkk di yalwaan nag ci xanam gu ñaaw. Yéene kaay bi fa ca xama reportage, ñuy xaar kilifa réew mi nag ñu jël ci matuwaay, ndax li ni mel fay ñaawal xarxanu Ndakaaru.